Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo Feeling Dakar TV, dal leen ak jàmm ci seen actualité du jour. Ñu dooree ko ak kawteef ba am fii ci diwaanu Sacré Cœur, ndax ab chef d'entreprise buy wuyoo ci Moussa Ba, moom nag la ñu daal di seetlu ni dafa rek daanu ci li nga xamante ni moo di bâtiment boo xamante ni ma nga jógee ca cinquième étage, daal di daanu ci suuf, fara rek bakkanam daal di yem. Li ko waral nag bokk na ci ab borub 150 000 francs boo xamante ni rek ka muy liggéeyandool di naataangoom moo ko ameel. Ci loolu nag la am ab xëccoo picco mbaalo bu am seen diggante, muy rek di xëccoo ak moom ba sax daal di commencé jàppante ak beneen maçon bu fa nekk. Ci noonu rek la maçon ba daal di yëkkati xeer daal di ko koy xaañ. Ba mu ko xaañee nag, le temps muy maytu ci la rek daal di def ab chute, jugee cinquième étage daanu ci suuf, ca la rek bakkanam daal di yem. Ni ñu koy waxee ni ñi nga jël corps ba daal di koy yóbbu ca hôpital bu Grand Yoff, foofu nag la nekk ni. Commissariat bu Jëppal également ña ngay wéyal enquête bu ni mel. Mu nekk ab kawteef boo xamante ni rek moom lañ la daal di indil. Buñ ci jógee jàll ci ki nga xamante ni rek moo di Ndeye Ndiaye Banaya bi nga xamante ni daal di nañ koy rek invité, moom Ndeye Ndiaye Banaya, ci émission boobu di 11 13 bu DJ Kheucha foofu ca diwaanu 2S TV. Moom Ndeye Ndiaye Banaya nag, ginnaaw bañ ko interpellé ci digganteem ak Awa Banaya, lam ca wax mooy que ni Awa Banaya daf maa bëgg, ma bëgg ko, sama rakk la, ay xarit la ñu wetu. Ginnaaw nag kon moom Ndeye Ndiaye Banaya daal dinay mettre fin aux polémiques, comme quoi que moom Ndeye Ndiaye Banaya, ginnaaw bi nga xamante ni rek daal dinay jógee ca Sidi Diop ñëw fi nga xamante ni rek moo di seeni Wally Ballago Seck, dañ doon xamle ni moom Ndeye Ndiaye Banaya dafa ñëw rek ngir concurrence ak rakkam ji di Awa Banaya. Ba sax ñu bëri daal di seetlu ni kii di Wally Ballago Seck yi tamit Ndeye Ndiaye Banaya la gën a jox bopp que Awa Banaya. Alors tey nag moom Ndeye Ndiaye daal dinay génn xam ne ni Awa Banaya rakkam la, daf koo bëgg, mu bëgg ko, tey tamit du mës a jël place am ci benn liggéeyukaay. Alors mu ngi noonu kon mbokk yi, yaakaar naa mbir moomu daal dinay leer nag bu baax a baax a baax. Ba tey ñu desandi ci ki nga xamante ni moo di Wally Ballago Seck. Ginnaaw nag bi yaayam di Fatou Kiné Diouf Diaga génnee àdduna ba tey ji, ki démb nag la daal di def première apparition, ndax daal dinay dellu foofu ca diwaanu France ngir waajal li nga xamante ni rek moo di disque d'or bi nga xamante ni moom la nekkoon ci liggéey ba laataa yaayam di génn àdduna. Waaye nag am na accueil bu triomphal, accueil boo xamante ni c'était un accueil chaleureux, moom lañ ko rek daal di teeroo foofu ca diwaanu France par les Faramareen, jiite ko nag kii di Omaro, porte parole bi moo jiite mbir mu ni mel. Waaye nag Wally ba mu gisee boobu lépp accueil daal dinay continuer reetaanam, joie de vivre am daal di dikkaat. Mu nekk mbir moo xamante en tout cas vidéo boo xamante ni Feeling Dakar TV ñoo ko rek lii di ñaanal Wally Ballago Seck jàmm ju sax dàq. Ñu dikkaat ci li nga xamante ni rek moo di coow Mami Cobra, Mame Ndiaye Savon, Chocono Stress, Pendo Guissé, Adji Mass. Ñoom nag seen mbir maa ngay wëy di continuer. Nekk démb nag kii di Mami Cobra dafa doon dem amal ab live, waaye Chocono Stress nag daal dinay génne ay audio yoo xamante Pendo Guissé moo ko rek daal di wax, xam ne ni moom Mami Cobra daa foowee sëyam. Mu nekk mbir moo xamante ni rek nekk na lu ko naqari moom Mami Cobra. Keneen ki nag mooy Adji Mass. Adji Mass lam xamle mooy que ni Mami Cobra du nit ku baax, du xarit, tey tamit hypocrite la. Mu nekk audio yoo xamante ni nag kii di Mami Cobra ginnaaw ba mu ko déggee bay def ab live am, ci noonu nag ci la daal di commencé di yuuxu, di jooy jooy yu métti loolu, ba sax mu daal di dagg li nga xamante ni moo di live ba mu jëw kaa sax àggale. Kon nag mu ngi noonu, mbir mi daal nekk na loo xamante en tout cas doy na waar lool lool lool. Maimouna Ndour Faye daal dinay rek génn foofu ca l'hôpital bi nga xamante ni rek moo di hôpital principal bi mu ko évacué woon ginnaaw bi ñu ko rek agressé ci buntu këram après émission bu mu amaloon ak Farba Ngom. Ci lañ ko rek daal di jamat ay paaka ba sax mu daal di mujjee ca l'hôpital principal. Waaye nag y a plus de peur que de mal. Ni ki tey jii nag jot nañ cay xibaar ni moom Maimouna Ndour Faye daal dinay génn ba sax dellu këram ni ki démb ci mardi gi. La mu xamle moom Maimouna Ndour Faye mooy que ni mbir mi nekkul benn insécurité bi nga xamante ni moom la ñuy wax ci diwaanu cité bi nga xamante ni fa la dëkk. Waaye la mu xamle nag mooy que ni c'est une tentative d'assassinat bi nga xamante ni dañ ko prémédité, maanaam jàpp na ni ki nga xamante ni moo ko agressé lu mu waajal la, lu mu préparé.
Préparé la, ku ko waroon a bëgg a rey la. Moom Maimouna Ndour Faye loolu la xamle ginnaaw bi nga xamante ni daal dinay génn ca l'hôpital bi nag. Loolu mooy premier mot bi nga xamante ni moom la mujjee wax. Waaye nag jàpp naa ne journaliste boobu de fas yéene wul rek bàyyi benn yoon ci li nga xamante ni mooy li jot a xew. Agression yaa ngay wéy di rek lëmbe fii ci Rio Ndakaaru Njaay yi, ndax ginnaaw agression bu Maimouna Ndour Faye, tey ji assistante bu Mak Vision la ñu rek daal di xamle ni dañ ko rek daal di agressé. Ci compte Snapam nag, moom Mak Vision moo ko rek daal di publier, xamle ni nous ne sommes pas joignables pour le moment. Nee nag jamono ji ñuy wax ak yéen moom mënuñu koo jot ndax assistante am lañu rek agressé, jël téléphone am. Mu nekk mbir moo xamante ne en tout cas moom Mak Vision jàpp na ni warul bàyyi benn yoon, nekku mbir moo xamante da koy bàyyee noonu muy sedd, ndax nag ki nga xamante ne moom lañu agressé ku soriw loolu la ci moom, rakkam la et tout. Moo waral nag kenn du ko bàyyi. La danse haute de Mia Guissé séduit la toile. Moom Mia Guissé nag seetlu nañu fan yi vraiment mi ngi def ay vidéo di fecc fecc doy waar lool, fecc ci sexy ak tamit di sañse sañse yu fashion, di def ay vidéo di dak di ko publier ci li nga xamante ni moo di ay page am yi nga xamante ni moom la muy TikTok, Instagram ak yu ni mel. Moom Mia Guissé nag ni ki tey ji gis nañ ko mu sañse robam bu noir et blanc, def robe moulante bu seere lool ba génn ay formam, di nag fecc fecc moo xamante ni vraiment nekk na fecc bu sexy loolu ci ki nga xamante ni rek moo di Mia Guissé. Beneen kaawteef daal dinay amati foofu ca diwaanu Pikine, ndax ab chroniqueur bu siiw loolu lañ rek daal di fekk mu daal di génn àdduna ci biir néegam bi nga xamante ni rek dafa luwe woon, dëkk fa di fa suturloo. Moom rek lañ daal di fekk mu daal di génn àdduna ba commencé woon sax di décomposé wu. Samba Sow lay wuyoo, alias ñi koy naan Malaw Sow, mu nekk ab chroniqueur chaîne YouTube bu Grand Yoff télévision GTV. Moom rek la fa la doon liggéey, di fa def ay chronique yi am solo loolu. Moom nag Malaw Sow daal dinay génn àdduna, mu nekk benn découverte macabre boo xamante ni moom lañ rek daal di seetlu foofu ci Touba Thiaroye, situé foofu ci département bu Pikine. Écho yi nag ñu ngi ko daal di joxe ci journal Les Échos, ñoo daal di joxe yooyu les informations. Ci fàttali rek, moom Malaw Sow mu ngay judd ci atum 1938. Niki samedi nag ba léegi nii dafa daal di réeroon, kenn gisu ko fenn, kenn déggu ko yi tamit, kenn xamul woon ci yan condition la nekk. Ndekete moom nag daal dinay génn àdduna depuis samedi ci néegam, ba sax kooram bi commencé woon di am ay xet. Loolu nag moo interpellé ñi nga xamante ñooy ay dëkkandoowam, ñu woo police ak service d'hygiène pour ñu désinfecter li nga xamante ne mooy néeg ba kii di way dawla bi daal di génne àdduna. Mu nekk mbir moo xamante en tout cas doy na waar. Jamono ji ñuy wax ak yéen, corps ba nag ñu ngi ko évacuer ca morgue bu Pikine ba di waajal nag ab autopsie, ndax nag ab enquête dañ koy rek daal di ubbi, xool ba xam mort naturelle la wala lan la. Ñu daal di koy tëjee rek ak ki nga xamante ni moo di Maman Vulgaire. Moom nag daal dinay xamle ni ca émission bañ ko invité woon foofu ca Zik Feeling, foofu ca diwaanu Sen TV, Alima Dione di ko rek daal di animé. Moom nag Alima Dione moo daal di invité woon Maman Vulgaire ci boobu lépp émission. Moom Maman Vulgaire nag bàyyiwul dara loo xamante ni rek laaj nañ ko ko. Lam xamle nag mooy bañ concurrence, bañ ay waxi saw, bañ ay détails, moo waral ba ñëpp di jaay xeesal ak saabu yi tamit daa dem jaay li nga xamante ni moo di géej jeeg yéet, muy produit halieutique, moom la daal di choisir dem di ko jaay. Moom Maman Vulgaire nag daal dinay expliquer naka la situation demee ba tax sax mu daal di bàyyi li nga xamante ni moo di xeesal. Bokk na ci ñàkkoon koppar ak tamit dëgër gi mu doon dëgër à son niveau, te bëggoon na nag kut ko kut mu tekki, moo waral mu daal doon jël mbirum xeesal, ndax xam na ne xeesal budget la. Mu jël wàllum xeesal ak yëpp teg na le, daal di continuer concentré wu, focus ci li nga xamante ni rek moo di liggéeyam. Moom Maman Vulgaire nag, ginnaaw buñ ko laajee ci coow li dox ci Mamy Cobra ak ki nga xamante ni moo di Mame Ndiaye Savon, daal dinay profité ci occasion bi daal di seede ay seede yu rafet loolu jëmale ko ci ki nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon. Lam xam ne nag mooy Mame Ndiaye Savon nit ku baax la, nit ku am yërmande la, te nit ku am kóllëre la, alalam di ko bàyyee ak kenn, contrairement ak fan yee ñu weesu. Ñoom ñaar nag commencé woon nañ ci am ab altercation, commencé di xëccoo seen biir, xuloo bee xeex bi commencé. Waaye nag ni ki démb nag xamle nañu ay xarit rek lañ mën a nekk, ndax kii di Maman Vulgaire daal dinay génn vraiment def ay témoignage. Nee na tamit li tax mu daal di choisir li nga xamante ne moo di jaay géej gi ak yéet mooy que ni wàllum concurrence ak xëccoo da cee bëggul dara, moo waral mu dem choisir jaay li nga xamante ne moo di ay produits halieutiques. Jamono ji nee na mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax mbir moomu la jëkkëram sax moo ko dag daal di donn, moo ko daal di uutu ci mbir mu ni mel, jël produit halieutique yi di ko jaayal, di dem jawbe ak yeneen dëkk yi nga xamante ne foofu la ñuy jaayee produit halieutique yi mu koy jaayal. Moom nag mu fas yéene di dem Chine, di ñëw di def li nga xamante ne moo di prêt à porter, ba sax na ubbi na beneen boutique foofu ca Parcelles di fa rek jaay li nga xamante ni moo di prêt à porter. Mu nekk kàddu yoo xamante ni Maman Vulgaire moo ko rek daal di yëkkat ci émission boobu nga xamante ni Alima Ndione moo koy rek daal di animé. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, loolu lañ leen indiloon seen actualité du jour. Di leen jox dig daje ëllëg incha Allah yeneen actualité. Jërë ngeen jëf.
Tous ak âge bi muy tax xale bu ndaw bi.
Tu es ma rose au milieu de l'oasis qui demande son soleil. Et je suis ton soleil.
Waaye yow lan la?
Yaay, problème moo am.
J'en ai marre, doublement marre. Yaa ko wax. Waaw, mais demal sa kër baay.
Déw ma sama kër baay.
Ba dara dul woon dara, man ak Lamine Ndiaye. Xale bu tuuti jóge fee, xamul li ma daj.
Yow yaay jiite jàmm ji, jàmm am. Jiite woo jàmm ji, du ma puus, du ma paas, du ma fay, du ma tas. Fii laay toog di leen lëjël mel ni téere jë seen kanam.
Mag nag bu amee fulla moo ko may boppam.
Da nga génnoon wuti ay cumukaay, ma génn wuti ay cumukaay.
Bëgg naa lii de, nit de defal boppam de.
Yow nee naa la maag yow fekk suuluñ la duma la bàyyi.
L'erreur vient de moi. Léegi li mu lay ñaan mooy.
Mor sax yebul, yow yaa ma yeb.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar notre.